Salaamaaleykum ami téléspectateur, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Télé Sénégal TV, dal leen ak jàmm. Tey nag ngeen gis ñu ci beneen facette, Abdou Saliou ak làmb. Waaye nag làmb loo xamante ni lu ñu miin la, ndax ki nga xamante ni mooy sunu mag di Boy Seye, ñoo bokk papa, man ak moom, mu doonoon mbër boo xamante ni ku ne làmb xam Boy Seye. Tey ma ñëw seet ci koo xamante ni doomu Caaroy la, mu jugee woon ci combat boo xamante ni combat bu metti, mbokk ki nga xamante ni moo di Ndiaye Tine, combat boo xamante ni ndam Yàlla sunu borom may ko may ki nga xamante ni moo di Ndiaye Tine ndam. Léegi nag loolu la ñu war a waxtaanee ak yeneen bagage yi nga xamante ni moo nekkoon ci biir làmb ji. Baye Mandione Junior, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay, Abdou Saliou. Di nuyu site bi ma seet muy Télé Sénégal. Waaw, di wax auzu bi kalimatillahi taamaati kulliha min sharri ma xalaqa. Di nuyu waa Caare bu baax, di leen wax ni yéen a ngi Caare. Di ñaanal suma papa ak suma yaay, Yàlla xare leen aljana. Waaw, di déglu question yi nga xamante ni moo fi fas yéene jug tey pour tontu la si.
Mais tey ñu gis la nga yaroo ci keppaaru ki nga xamante ni moo di Baye Mandione. Ma mas la seetaan nga ni moom Baye Mandione mooy sa papa, mooy sa lépp. Tey boo amee combat ñàkk ko, moom naka la koy dundee? Ma gis combat boo xamante ni da nga ko gagné, moom mu tuur ay xéewal, tuur rankooñam, di jooy ci ki nga xamante ni moo di rakkam.
Waaw, moom ndeysaan mooy li ma waxoon ba lay juguma ci. Ndax dañoo ne ay xale, paa bi teel a dem yoonam ak mère bi. Lépp moo ñu ko yoral, du bëgg ñu def dara ci kër gi. Waaw, kon man Ndione damaa juddu fekk ko fi. Mu yoreel ma suma lépp, te fu ma toog dama koy wax. Mook jabaram tamit Rose. Sans comprendre combat bi mu demee noonu, comme dañ doon tegale ay dynamique de victoire yu bëri. Yàlla du ñu suturaal, muy neex trop. Ba ñu daane dana ma santal Yàlla, nekkul sax di tuur rongoñ ak yooyu noonu. Waaw, gëm loo ma ni affaire yi nii la demee. Man tamit ma gëm ni xam nga làmb la moo doon wut. Moo doon daan loolu, ndax ku toog 8 ans daanu woo. Te ay nit nga doon daan. Sant Yàlla daal moo ci war daal.
Mais combat bi yow ak Ndiaye Tine, ñu gis la bi la bi bi arbitre soufflé tak nga daw song ki nga xamante ni moo di Ndiaye Tine, yéen ñaar ngeen jàppante ba dem ci wetu saako yi, arbitre daal leen di indiwaat, ngeen jàppante waat yéen ñaar. Ma gis la bi ngeen sukkee ci suuf, nga dugal sa loxo ci fi nga xamante ni moo di genou Ndiaye Tine, bi nga bàyyee loxo bi ci la action bi daal di juddu.
Waaw, ni nan làmb boo waree daanu moom cuune ngay doon, day mel ni mosoo takk ngemb. Man loolu ma bëre sax du sama bëre. Song mi baaxul. Bi ma rëppee xaw ma lan jéem na maa jug, mais mënu maa jug daal. Ba ni sit bi amee, mais war a daanu la rek. Waaw, war a daanu la tamit.
Mais est-ce que du période bi nga bàyyee sa loxo? Parce que man gis naa combat bi da ngaa jàpp genou Ndiaye Tine, mais foofu Ndiaye Tine mënutoon a def action, bi sa loxo génnee rek ci la daal di yëkkati.
Waaw, nga laa moom boo deful erreur doo daanu. Waaw, ku deful erreur doo daanu, mais nekkul daf ma man wala daf ma ëpp doole, dafa tenté piège am, man ma dugg ci. Si la ma daane jël bu rëy. Ma koy félicité, di ko wax ndam li Yàlla na ko jik. Isaan comprendre, ndax même signature sax man maa doon de, waaw, di jéem a jàdd di wax yow, mais moom dafa kuuloon quoi. Nit ku baax la tamit. Même biñ bëree pare déggante nañ, woo na ma chaque jour, mu woo ma nag. Waaw, maa ngi koy ñaanal victoire bi jikko, te su ma maatee combat Yàlla may ma ndam.
Actuellement nii, comme da nga jóge ci défaite, fan nga teg sa bët? Parce que làmb ji dafa xaw a tëju.
Teguma kenn sama bët. Làmb ji fii bëri naa fi morom. Am na ñu bëri sax dañ ne ma défaite bi dafa baax si yow, ndax di nga mën a am ñoo mën a bëreel, ndax doxoon comme combat Baye Mandione Junior doon xaw a jafeñ, mais comme daanu bi ni baax na si, ndax gars yi.
Yow pour ñu wutaloon la adversaire doon jafe, gars yi dañ la ñemewul wala dañu nangu wut a lekk avance bi?
Non, xëy na ñoom la tax jëluñu avance, ñoom loolu ñoom la concerné. Loolu moo ma booleeg Ndiaye Tine. Avance am du doon tourné, sama avance di tourné, bañ boole ñu. Mais tey defet maanaam bu dee nit nga rek da lay defaral. Waaw, mais li nga xamante ni daal c'est la nga nekkoon ba juum si. Li naan xale du juum ñaari yoon. Amaat combat, rectifier li ma war a def, su ma bëriwaatee Yàlla may ma ndam, loolu laa gis.
Mais nag tey duñ la seet si ba jóge fi te waxtaane wuñ li nga xamante ni moo di làmb. Ñu gis ne làmb léegi bëri na trop de y a trop de violence yi nga xamante ni moo ci am, bu làmb ji tasee, sàcc yi ñu ciy gis ak yi ñu ciy nemmeekoog yooyu. Te yow en tant que porteur de voix nga xamante ni boo jógee wàccaaro yëpp jug, tey lan ngay sànni kàddu yo, yan kàddu nga yëkkati?
Waaw, xam nga nit ku ne fa nga juddoo ak fa nga màggee fa nga xam. Man caaray laa xam. Loolu amul caaray. Xam nga caaray fii géej gaa ngi ni tout pare, tali baa ngi ni tout pare. Fii liggéey daan doole lañ xam. Boo xamee li nga xamante ni mooy boo bëggee dem ak sa doole rek, am na yu bëri yoo xam ne doo ko sa war a def. Mais nit ku ne fa nga juddoo di gis yenn yoo xamante yu ñàkk fay dal, nangu woo leen liggéey, toog campé, xam nga pour nga def leneen day yomb. Gis nga nit boo amul bul bëri bëgg-bëgg. Nit ki loo moomul bàyyi fa. Waaw, ñun caare yi ñun ba si dala ñoom suñu maam yeeg ba léegi nii, bu dem caaree da ngay gis mi dem stade ak ay supporters am, doo dégg mu def fa dara loo xamante ne lu ñaaw la. Dem bëre ji lu leen Yàlla may ñu indi ko fii.
Ay supporters moom mosoo koo dégg si lu ñaaw wala lu loo xamante ni lu bon la. Si lu rafet. Ñun noonu la ñu yaree. Soxla ñu alal ñu kenn, ay lébu lañ. Te lébu daa mën a bañ.
Mais combat ki nga xamante ni moo di Ama Baldé ak ki nga xamante ni moo di Modou Lo, combat boobu yow sa gis-gis?
Waaw, combat bu neex la, combat bu neex la sax, barki Alxuraan. Man combat boobu dafa ma ko yàkkamti mu ñëw. Waaw, te su ma sañoon dañuy bàyyi comme jàkkaarloo yi ñu leen defaloo yi nii, comme te mënul am. Combat am na promo ba pare. Ñu bàyyi ba jour yi. Gars yi dag bigéey lu mu jar, gars yi dañ koy jënd ndax combat bi moo toll noonu. Waaw, ku Yàlla may ndam ñu xam ne loolu la Yàlla dogal.
Sa relation ak ki nga xamante ni moo di Reug Reug?
Waaw, Reug Reug suma waay la, suma xarit la. Sa comprendre na ñun caaree leen dëkk. Ñun muusam caaree bu doon bëri sax dañuy dem. Waaw, mu doon gaan bu baax. Waaw, ku fonk waa caaray. Kay ñaanal ndam si combat mu guy gi. Jël bu rëy. Nga ko si ñaanal ndam. Waaw, ndax mérito na ko te liggéeykat la. Waaw.
Maa ñu dégg guy gi démb ci face à face bi mu ni lu Reug Reug indi dina ko ci fekk, parce que bu dee bëre bëre baa ngi fi, bu dee xeex ak boxe boo xamante ni pur et dur la, Reug Reug bu ñëwee dina ko wan ni carrément ni ko moom li mu doon entraîné jëriñu ko dara.
Guy gi moom yàgg naa wax yooyu noonu. Guy gi yàgg naa ay waxam moom jaruta basé wu.
Ah mais guy gi mbër la nag, parce que dafee daan ay champion.
Arbitre sifflé moo ko fi bàyyi laa la. Reug Reug ak mbër yooyu bokkuñu de. Reug Reug làmb ji moo fi man. Pour muy clair, Reug Reug làmb ji moo fi man. Billaahi wallaahi.
Ah kon yow jàpp nga ni ba arbitre soufflé, guy gi li muy wax yi muy wax ni yëpp du ci def dara.
Waaye ñun ñu doon dalanteeg Reug Reug, ñun ñoo xam ne Reug Reug bu baax a baax a baax. Du question gàllaaj, du question dara. Reug Reug day entraîné te daa am doole. Waaw, xale la, day liggéey. Nekkul guy gi moom moo koy téye. Da koy daan jël bëgg mbër mu.
Mais Baye Mandione Junior, da nga si ni ngay waxee dafa mel ni Reug Reug da ngay xeebal ki nga xamante ni moo di Reug Reug guy gi.
Xeeb? Non, man su ma xeebee Reug Reug tey, Reug Reug xeebu ko. Waaw, ndax bu ko xeeboon tey du jël avance am. Mais xam nga tey su ma waxee dañ naan dafa far. Mais damaa xam Reug Reug bu baax a baax a baax a baax a baax. Reug Reug bi mu xoola ni mu mel nii si arène temps booy ba léegi nii la mel. Daa yàgg a xobe. Waaw, da ngay ñaanal Yàlla may ka ndam.
Mais est-ce que yuuxu du jub fuñ ko foogewul? Parce que guy gi ñi fi doon coow yëpp naan dañuy ramper, dañuy ramper di yéeg ba ak ci kaw, guy gi moo leen stoppé.
Reug Reug ngay wax de, xaleb caaray bi.
Mais guy gi tamit ngay waxal de, guy gi ngay waxal. Guy gi doon koo xamante ni Sénégalais ñu bàyyi ci xel, parce que guy gi ñi fi doon coow ay Ama Baldé bi fi nekkee di ba lappi lappi, guy gi moo ko defal bagage. Ak bëri na keneen ki nu mu tudd. Non, Ama bëri na, parce que ku lim da ngay juum, mais guy gi dafa doon koo xamante ni ñi fi coow ñëpp daf leen a defal bagage, te Reug Reug dafa nekk ci yoon, te ñu nekkoon ci yoon ñëpp rek guy gi da leen defal bagage.
Déggoo ma de, ñi daan guy gi sax Reug Reug moo leen man. Pour wax ci solo, ñi daan guy gi Reug Reug moo leen man. Di ñaanal Ahmed Dem tamit, combat mook Jackson, Yàlla may ko si ndam. Ndax moom suñu grand la, mu ngi ñuy guddil du ñu bëccëgal. Sama combat moom lu mu si dajul. Billaahi wallaahi, maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy Ahmed Dem. Di ñaanal tamit Ahmed Dem numéro 2 ak jeunes yi caare yi nga xamante ni yëpp ñoo ngi fi di daan seen doole si làmb. Ku si am combat, Yàlla may la ndam.
Mais tey lan ngay wax CNG ñi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb ji? Parce que mbëri yu ci bari ñu ngi coow naan avertissement yi li ñu leen di dagg dafa bari, reliquat yi dafa bare bare bari, ba des fois sax mbër day pare combat du am loo xamante ni maanaam dina ci mën a suturlawu.
Waaw, bu dee mbëri ñuy dagg, xam nga loolu métti na. Mais nañ xool comme la ñuy def bañ leen dagg ñu bàyyi ko quoi. Man ba ma dalee bëre ba léegi kenn musuma dagg. Waaw, ba ma dalee bëre ba léegi kenn musuma dagg. Sama xaalis CNG musu koo lekk. Xanaa xaw ma assurance boobu ñuy jël te loolu weccit la, xam nga 1500 la, xaw ma 2500. Nañ xool li nga xamante ni CNG bëggu ko, ñu bàyyi ko. Tamit mbër dañuy war a bëre, xam nga combat bu départ di nga yaa ngi war a sëgg ay 17 heures et demi, ngay sangoo gàllaaj ba 19 heures. Loolu dafa bëri tamit benn instant. Bu leen loolu lu leen CNG teg, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Mais bu dee beneen facette boo xamante ni tamit CNG daf koy def te tegu ko si yoon, na ko bàyyi moom tamit.
Mais ci billet yu cher yi ñuy jaay, yéen mbër yi naka ngeen koy dundee? Parce que aussi tamit des fois ngeen am ay supporters yoo xamante ni dañuy bëgg a dem seetaani làmb ji, mais billets yi ñuy jaay dafa cher trop, loolu la yenn amateurs yi di wax.
Waaw, dëgg la, combat yooyu moo toll noonu rek. Combat yi moo toll noonu te làmb instant bi nañ ko wax te dee. Làmb melatoon na meloon, sponsor dañoo daw. Promoteur bi bu ñu demee ba yaakaar làmb léegi ci billet pour génn ci, nga war xam ne làmb solo na.
Mais li tax sponsor yi daw, est-ce que tamit du violence bi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku ci làmb, parce que làmb baaxuwul loonu?
Waaw, tamit làmb daal, xam nga làmb affaire jinne la. Mën naa jékki saa rek sponsor yi ñëwaat. Waaw, loolu yàgg na si làmb, ndax bu boobu ba léegi ñoo naan làmb dafa wàcc, dafa wàcc, te tanoor yaa ngi bëre ba léegi. Xëy na daal dina mus a neex daal.
Léegi yow lan ngay tàggatoo ñi nga xamante ni ñoo di waa Télé Sénégal ak li nga kàddu yi nga xamante ni ñoom ngay yëkkati jëmale ko waa Caaroy ak mbër yi nga xamante ni fi mu toll nii dañoo bañ a lekk sa avance, ndax yow man gis naa la te xale nga, xale boo xamante ni Yàlla dem na am na ginnaaw, xale boo xamante ni mi ngi entraîné, xale boo xamante ni gëm na boppam.
Waaw, ñun depuis ma bëree ba léegi, gars yi ñu ngi may kontaan ku si mel ni promoteur bi tëggoon sama combat bi. Chaque jour moom bi koy nuyuwaale Ibrahima Diop. Waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax ku ma bëgg a jàppale la. Isaan comprendre di nuyu xam nga waa Caare yi ñëpp comme ni ma ko daan waxee rek. Tey man xale laa te xale du juum ñaari yoon. Di naan su ma maatee combat amul ne fii sax ay xiini xaana gars yi di xalaat ndax Baye Mandione Junior ne si génn wala du si génn. Lu ñuy ñëw appliquer la daan farfos xaw ma kan lañ war a amaan nag. Mais à suivre, ay wax day yàq incha allah.
Alors kon noonu lay demee, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a safoo Télé Sénégal TV, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri. Baye Mandione Junior la ñu seet si woon, moom mi nga xamante ni def na lu nekk ci làmb, waaye nag dañ koy bàyyi mu joxe dernier mot moom avant ngay xamante ni mu gërëm, parce que mbër moom fu mu toll ku ko teree gërëm moom tere nga ko lu bëree bëree bëri, waaye nag fi ab yoroo liste tey.
Non, jàpp sama liste yaa ngi ku si mel ni Zo, xam nga. Sama doomu nday, xam nga.
Waaw, moom nag nga baal ma, mais dama doon nit koo xamante ni lu mu am yaa ko gënal, parce que wax na ma ko du benn yoon du ñaari yoon, boo amee combat du nekk.
Loolu am na. Kii man ak moom daanaka bi kay yaayam ëmbee sama yaay moom la ñu xamante. Isaan comprendre, dañoo yàgg man ak moom, xam nga. Ba nga xamante première doomam sax man la ko tuddee. Loolu doon na loo xamante dootuma ko fàtte sama àdduna. Barke alxuraan, man sama àdduna neex na ba pare. Billaahi wallaahi, ndax bàyyi ma ñoon junior nga xam ne aw wëndëng la. Ñu xool nit sàppale ko daal di koy tuddee. Loolu lu neex si xol la. Sa man gëw ma ne sax man sóora man la tuddee doom ji, ndax xam nga rek. Maa ngi koy ñaanal, xam nga, li mu bëgg ci man ak li mu bëgg ci moom yàlla defal ko ko. Ndax man mënuma wax si moom, xam nga, xol day fees. Sama xarit la daal. Ak sama doomu nday ji soose lakkale na trop, mais nit ku baax la, xam nga. Sama waay la moom mooy bëccëgal, moom mooy guddigal soose. Waaw, di nuyu sama doomu baay yëpp, xam nga. Di leen wax ni man nekkuma ak sama benn koo xam ne ñoo bokk ndey ak baay carrément. Ñëpp samay doomu baay lañ fi ma fi ne nii, mais yor bu rafet lañ ma fi yor. Su ma limee ne damay juum. Ñi ne Europe ak ñi ne Thiaroye, ñi ne Oris ak ñëpp. Di nuyu waa Thiaroye, di leen pardonné. Di leen wax ne ku bëriwul doo daanu. Ndax ku toog ay ati at daanu woo, bu la daanee santal yàlla. Te xam ne mënoo dëkk si daan. Waaw, dañuy ñaan yàlla mu yem fi. Bu ñu amaatee combat yàlla may ñu ndam, sans comprendre. Di ñaanal ki nga xamante ni mooy suñu maire bu bees bi, maître Faye. Ñu gën kaa xam ci El Mamadou Ndiaye. Di ko wax ne ndam li yàlla na ko jik. Di ko wax ni kontaan nañ trop. Waaw, kontaan nañ trop. Di gërëm ki si mel ni lom mi nga xam moo booleeg moom lom ak Ousseynou Faye. Tamit aw ma seen fay na ñun amuñu dara. Jàppale yooyu lañ am quoi. Waaw, di gërëm sama staff bu baax a baax a baax a baax a baax, ku si mel ni ay Baaw, ay Modou, ay Ibra Diouf. Di ñaanal Ibra Diouf mu ñëwaat ndax soxla nañ ko. Manqué nañu daal. Di ñaanal tamit Cheikh Badou Fall numéro 2. Staff bi yëpp ndax su ma limee dafay jum, dafa yaatu. Waaw, ñoom Nabilaay, xam nga, sama mag Nabilaay, sama waay la moom tamit. Di gërëm suma mag bàyyi ma ñun bu baax a baax a baax a baax, bëggul ma xiif, bëggul ma mar, sama lépp moo ko yor. Waaw, di gërëm suma mag yi bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm suma mag Imam Fall, mooy fa may entraîné Gambie, salle bi ma ne Gambie, ñu gën kaa xam si jim pour ñoom buñ ko seetaanee. Salle bi gën a seet Gambie fa laa doon entraînement, te dafa koy fay te dafa may jox l'argent de poche. Mais tamit sama deret la. Di gërëm kër gi ma nekkoon, ñoom Youssou Boy, Anti Nday, ñoom Thierno Badji, waa Kaaw su ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen wax ni maa ngi waaj a ñëwaat dàbbaliwaat, xam nga. Waaw, si kàttanu yàlla.
Jaajëf, ma nga noonu Baye Mandione Junior, dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati. Yéen mbër yi, jël leen avance am. Xale la boo xamante ni fi du rëy na, am na ginnaaw, te bu songee bu jàppee du bàyyi. Di ñaan jàmm yàlla na yàgg, yàlla na yàgg ci réew mi. Yéen mbër yi tamit ñi ngeen topp, ngeen wax leen ni làmb violence baaxu ci, ñu xam ni loolu mooy sunu cosaan, ñu bañ koo caaxaane. Babacar Ndiom moom moo ma booleeg waa ji. Babacar Ndiom moo tax làmb ma daat koy miin. Bien vrai que man rakk booy sëy laa, rakk booy sëy mbër, mais nag incha allahu rabbi làmb jën ci dugg te dañ ci taq répp incha allahu rabbi. Télé Sénégal.